Ku ko way raw nga
Dégg nga
Danoo sant bay maare ginnaaw way sëriñ Yonen ku la way raw nga naani
Demi-finale, quart de finale, ñu la gagné nga. Loolu la ko defal. Xam nga kañ lañ ko jox coupe bi? Bi mu toogee xilaafatu la mag ñi ñëpp ànd jox ko trophée. Waaye ba mu naan ko am nga ndam, am nga ndam, booba mi ngi ci terrain bi. Taxaw naa sama way way Abdoulaye, kooku mooy sunu xol si wàllu.